Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Aousubillah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gi di guddik ñetteel gi ci weeru koor. Serigne Souhaïbou Mbàkke nee na guddik ñetteel gi ci weeru koor, ku ci julli 6 rakan, rakan bu ci ne mu jàng faatixa benn yoon, jàng inna anzalnaahu ba saaru jeex ñeenti yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saaru jeex ñeenti yoon. Ku def loolu dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu 1000 ñu wooroon. Dana mel ne ku woddu 1000 ñu rafle. Dana mel ne ku leel 1000 ñu xiifoon, te mooy fekk 1000 ñu xiif nga jox leen ñu lekk. Dees na ko ci bindal itam tuyaabay limum njanaaw yi ci àdduna yépp, te it dees na ko ci defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare yi. Te it deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko mbugal itam ci bàmmeelam. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko te làqal ñu ko fu yàq yëgul. Barke Cheikhul Xadim.